Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, atte 31 décembre ak 24 moom lañ leen indil, ñu ciy ànd ak Oustaz Mouhamed Al Amine Diop, ndax bëri na ay jullit yoo xamante ne dañ koy feete, te loolu bokkul ci feeti jullit yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ni ko mbokk yi sàkkoo rek, ñëw indi ay leeral yoo xamante ni yu tënku la jëm ci fan yi ñu nekk, muy ci mujjantaluk weeru décembre bi, nga xamante ni depuis le 24 ba jëm le 31, dafa am ay feet yoo xamante ni ñi nga xamante ni ay yéefar lañ ñoom ñoo koy def. Léegi nag, li nga xamante ni moo ci yéeme mooy ñi nga xamante ni ay jullit lañ tey, dañu dem ba gën a sax li nga xamante ni adopté wu ak yittewoo li nga xamante ni mooy feet yi nga xamante ni ay feetu yéefar la. Loolu nag mu nekk loo xamante ni lu doy waar. Kon loolu moo taxoon mbokk yi sàkku ñu ñëw def ci ay leeral. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ba defal leen tawfiq, barkeel li nga xamante ni moom mooy liggéey bi ñuy def ak di jokkoog seeni mbokk jullit ngir wasaare li nga xamante ni mooy xam-xam. Loolu laa shakk ni yiw yu rëy rëy la, ndax ku Yàlla namm ci yow yiw, daf lay déggloo diine, te diine mënoo ko dégg lu dul da nga koo jaaree ci xam-xamu sharia, alquran ak sunna, ci dégg na saxaaba yi. Kon dañuy encouragé li nga xamante mooy jotaay mel nii, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu al ixlaas fi l qawli wal amal. Kon li ci njëkk, mbokk yi, mooy jullit, wax dëgg Yàlla, dafa war a jikkowoo jikkoy jullit. Mooy lan? Mooy Borom bi subhanahu wa taala daf ñu wax lu am solo, nee na: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bu leen dee mukk lu dul da ngeen a nekk ay jullit piir, mooy ñi jébbal seen bopp Yàlla. Léegi nag, bu fekkee nit ki dafa jébbal sa bopp Yàlla, loolu mooy lan? Al islam bi ñuy woote woo mooy nit ki da nga war a am fierté ci li nga xamante ni mooy sa diine. Gis nga diine ji nga xamante ni moom la ñu Yàlla wërsëgal ba ñu nekk ci, muy diine l'islam bu tënku ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, jullit daf ci war a am fierté bu baax a baax a baax, am ci fulla, am ci fayda, du ko wecceeg leneen wala mu koy yemaleeg leneen. Léegi nag, ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy juif yi wala chrétiens yi wala bokkaalekat yi wala ñi nga xam ay yéefar lañ d'une manière générale, dañu iñaane ñi nga xamante ni mooy jullit ñi ci xéewal gi ñu nekk. Loolu wax Borom bi subhanahu wa taala la: "Wadda kathirum min ahli alkitaabi law yarudduunakum min baadi imaanikum kuffaaran xasadan min indi anfusihim." La ilaha illa Allah. Kon ñoom li ñu mébét mooy ginnaaw bi ñu Yàlla defalee tawfiq ñu nekk way gëm, dañoo mébét ñun ñu delluwaat ci kéefër. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon wax dëgg Yàlla, lii di lislaam xéewal la. Kon jullit daf ko war a fierté woo bu baax a baax a baax, xam li ci bokk, li ci bokkul. Bu ko defee mu mën a dund ba am li nga xamante ne mooy ngërëmal Borom bi subhanahu wa taala. Kon ñi nga xamante ne ay jullit dañoo iñaane jullit ñi, moo tax la ñuy nekk ci ay caaxaan, dañuy bëgg jullit ñi daal ci participer ak ñoom, fekk leen si. Kon loolu jullit waru ko nangu. Moo tax jullit, wax dëgg Yàlla, bu xamee dëgg-dëgg lislaam, kon jombal na boppam muy tabbi ci caaxaan yi, loo xamante ni caaxaan la. Waaye waxantuma la ak pas-pas yi ci am yu garaaw a garaaw, ay pas-pas yoo xamante ni pas-pasu kéefër la. Moo tax ñun, wax dëgg Yàlla, bis bu nekk ñuy julli di ñaan Yàlla naan ko: "Ihdina siraat al mustaqim, siraat alladina an'amta alayhim, gayri al maghdubi alayhim wala dalin." Aaya, ñaari aaya yi rek boo ko jëloon tey def ko tem, doy na sëkk pour nga dénoncer li nga xamante ne ci la ñu bëgg a wax. Kon wax dëgg Yàlla, jullit bu nekk war naa bàyyi xel loolu, parce que mënoo di julli saa su nekk, bis bu nekk di répété: "Ihdina siraat al mustaqim", yow Yàlla, Yàlla nga ñu teg ci yoonu jub. Yoon boobu mooy ban? Nga ni siraat alladina an'amta alayhim, mooy yoon yonent yi, ndax Yàlla leer la ko fële ci suuratu Nisa: "Ulaika alladina an'ama Allah alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa." Yow mënoo di julli suba ngoon, guddeeg bëccëg, naafila ak farata, di ñaan Yàlla naan ko: "Ihdina siraat almustaqim, siraat alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala dalin." Yàlla, Yàlla boo ñu orienté, Yàlla nga ñu musal ci yoonu juif yi, chrétiens yi. Al maghdubi alayhim mooy juif yi, parce que dañu xam dëgg pare teg seen tànk. Wala daalin mooy chrétiens yi, nasaara yi. Waaw, mooy chrétiens yi, parce que ñoom dañu réer. Kon naka la jullit mën di jàng lii suba ngoon, bu dee bëccëg, di ko ñaan ba pare, wax dëgg Yàlla, bu 31 décembre ñëwee wala 25 décembre wala 24 décembre wala lépp loo xam ne d'une manière générale feetu yéefar la, nga nekk ceeg ñoom? Kon yow loolu contradiction la.
Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, nañ xoolaat suñu bopp baax a baax. Kon jullit dafa war am li nga xamante mooy fierté ci diineem, di ko dund, du ci wax dëgg Yàlla du ci am benn complexe wala benn kersa wala benn rus, parce que Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko lan moo ko sant loolu. Kon lii mooy laltaay bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn ku nekk bu ko settantaloon ci boppam rek, wax dëgg Yàlla, lii nga xamante ni mooy wala lépp lu jógee ci yéefar yi d'une manière générale da koy rejeté, parce que mënuma wax dëgg Yàlla bis bu nekk may julli naan ihdina sirat al mustaqim sirat alladina an'amta alayhim gayri al maghdubi alayhim wala daalin. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu musal ci yoonu juif yi chrétien yi. Ba pare yow fu ñu la fekk sa lépp daanaka yow ci ñoom nga koy jëlee. Loolu wax dëgg Yàlla doy waar la.
Mbokk ñi ngi jégalu de, waaye jeexul.
Kon ginnaaw loolu dañuy wax ni li nga xamante ni moom mooy feetu 31 décembre wala li nga xamante ni mooy 24 décembre ba 25 décembre, feet boobu moom la ñu tuddee Christmas. Christmas mooy lan? Jullit wax dëgg Yàlla yu mel ni daf ci war taxaw tuuti, bu ko defee mu xam lan la wundu balaa mu naan da koy célébrer wala yu ni mel. Boo dellee ci làkku grec, ñi nga xamante ni ñooy bind ci li nga xamante ni moom mooy ci feet yi wala yu ni mel, dañu la Christmas ñaari baat la yoo xamante ni li muy tekki mooy juddu ku sell ki. Ñi ci nam kon mooy ñoom seen yàlla boobu ñuy wax Yesuu, mooy almasih, mooy Isa alayhi salaam. Kon ñaari mbir moo ci am. Bi ci njëkk mooy ñoom nee nañ dañuy célébrer li nga xamante ni moom mooy feete, wane mbégte, kontaan, séddale li nga xamante ni mooy ay cadeau, partage ay cadeau. Lu tax? Parce que dañoo gëm ni ki nga xamante ni mooy Yàlla dafa judd, wala iyaadu billah. Lii mbokk yi, lan moo ko doon gën a doon pas-pasu kéefër? Ñu ne Yàlla dafa judd, kooku benn la. Ñaareel bi, ñenn ci ñoom ñu ne déedéet, ñu ne dañuy feetee li nga xamante ni mooy juddug doomu Yàlla, wala iyaadu billah. Ñaari bu ci mënti doon kéefër la. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy Christmas, mooy kon dañuy feete juddug Yàlla bu sell bi wala juddug ki nga xamante ne mooy doomu Yàlla, wala iyaadu billah. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii de moom mooy baat bi, loolu lay tekki. Léegi nag am na yenn ci dolli, par exemple Baba Noël, Noël bi ngay dégg ñu koy wax, ñu ne kooku laa choqué ni comme ni nga xam ne ko borom xam leeralee benn li nga xamante ne mooy personnalité boo xamante ne daanaka existé wul sax, comme ñu xam dëgg ci li nga xam mooy histoire, mais fexe nañ ba créé ko ni ab màgget la boo xamante ne day kontaan nangam nangam, dañuy ñëw defal ko nangam, solo couleur rouge. Yooyu yëpp daanaka ay détails la yoo xamante ni dañoo bëggoon junj rek. Mais li ñu bëgg a wax mooy Christmas bii nga xamante ni tey mooy le 25 décembre lañ wax. Te boo delloo sax ci ñi nga xamante ni ñooy bind ci wàllu histoire ba tey xam li nga xamante ni mooy bible bi, dañ naan ñoom seen bopp dañoo wuute ni Isa kañ la judd. Donc mais jàpp nañ li nga xamante ne mooy 24 décembre ba 25 décembre. Léegi bu 31 ñëwee nag ci lañ koy lan, ci lañ koy feetalee. Kon loolu mbokk yi la chaque ni ay caaxaan la, ay tappale, ay folo, bal kéefër la, weddi Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ne wa qalat al yahudu uzayru ibnu Allah wa qalat an nasara al masihu ibnu Allah. Ñoom dañoo askanale Yàlla doom, ñoom ñi nga xam ñooy chrétien, comme ni ko yahud defee. La chaque ne loolu kéefër la, parce que Yàlla mu ni qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye yow mi jullit di jàng saar wi mokkal ko, après ñëwoon da ngay feete li nga xamante ne mooy 24 décembre, wala da ngay feete 25 décembre, wala da ngay feete 31 décembre, di ci ndokkeel, di ci changé li nga xamante ne mu changé say mbir yépp. Loolu yaakaar naa jullit war na ko soril boppam. Kon li ci njëkk mooy faaw ñu xam mbir mi lu mu wund. Moo tax bu ñu ñëwee laata sax mbir mi li mundu, avant loolu bu ñu waxoon sax ci wàllu feet, loolu jar a xam la. Mooy ci lislaam jullit war te célébrer lu dul li nga xamante ne mooy tabaski, korité. Feet beneen feet bu dul boobu dafa xaraam ci sharia, rawatina nag bu fekkee ni la ca aju pas-pas dafa nekk pas-pasu kéefër, boobaa day gën a garaaw. Te yéen waxoon na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku nuru nuru ay nit yaa ñoom yéen a yem. Moo tax yenn saa yi am na ñoo xam dañuy dem sax ba découragé, parce que dañoo wax a wax a wax ba jullit ñi kenn xamatul lu ñu leen di wax, ànd ak loolu lépp ñu gën a féttéerlu. Dañ naan la déedéet, yow continuer sa mission rek. Li la war mooy nga wax, li la war mooy nga leeral, li la war mooy nga laaye biir. Ndax am na yonente yoo xamante ne ëllëg yowmal xiyaam bu ñuy ñëw du ñu ànd ak kenn, seen nit yëpp safar lañ jëm, ñoom dong ñooy dem àjjana. Parce que li am solo mooy nga nekk ci li Yàlla digle, li am solo mooy nga woote. Nit ki jub na wala jubut, yow loolu waroo ko yittewoo, parce que njub ci loxol borom bi subhaanahu wa taala nekk. Waaye nag sa mission Mooy nga jàllale message borom bi subhanahu wa taala, kàddu Yàlla: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Kon yow loolu moo la war. Kon bul tàyyi mukk, bul découragé, parce que loolu mbirum shayatin la. Waaye jàllaleel sa message, teg ko ci al xikma ak al mawidati al xasana ak al jidaal billati ahsan, ci kàddu gu rafet, teg ko ci sagesse te mooy xikma, tënk ko ci alxuraan, sunna, ci dégglu saxaaba yi. Lii moo la war. Ku jub Yàlla la neex, ku jubul tamit xamal ne Yàlla la neex, parce que nit ñëpp laataa ñu ñëw fii nag, borom bi kenn ku ci nekk wax na fa nga jëm ba pare. Kon bu la Yàlla defalee tawfiq, wax dëgg Yàlla, nga nekk jullit, da nga war a am fierté ci loolu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu saxal la ci loolu. Kon li ñu bëgg a wax mooy jullit warta, amul droit, jaaduwul muy feete beneen feet bu dul Korite ak Tabaski, parce que ñaari feet yooyu lañ am ci lislaam. Li tax mooy borom bi subhanahu wa taala daf ñu wax ci alxuraan lu leer: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara. Aaya bii rek daanaka réglé woon na problème yu bëri, parce que tey ñu bëri da nga ñëw di wax ak ñoom, jàpp ne mbir mi liberté d'expression la. Yéen da ngeen gis ni du feet, ñun dañoo gis ni feet la, amul problème, ñun suñuy dëkkandoo lañ am, nangam nangam. Mais jullit lañ wax, jullit la ñuy waxal, jullit, parce que ku xas ba ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, dafa am Yàlla yoon mu tracé ci nga war a jaar. Amutoo droit di xool sa bànneex bakkan wala la neex wala déedéet. Wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara. Jaaduwul ci jullit, moo xam góor la wala jigéen, bu Yàlla xasee ba tracé ni lii la, mu naan day am choix wala ci am li nga xamante ne mooy dégg-dégg wala nangam, déedéet. Kon ñaari feet moo am ci lislaam, muy Tabaski, Korite. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ni ñëw na fi nga xamante ni mooy almadinatu munawwara, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee almadinatu munawwara, almadinatu nabawiya, daf leen a fekkoon ñu am ñaari bis yoo xamante ne dañ ko doon fo. Naam, ñaari bis yoo xam ne dañ ko doon feetoo. Mu laaj leen ñaari bis yi lan moo ko waral, ñu ko dëppi jamonoy ceddo la. Mu ni Yàlla remplacé na leen ñaari feet yoo xamante ni ñoo gën. Gis nga, Yàlla remplacé na leen, te lam leen remplacé moo gën. Mu ni moom mooy li nga xamante ni mooy iidul fitr wa iidul adha, Tabaski ak Korite. Kon jullit ñaari feet yi moo am ci lislaam. Beneen feet bu dul boobu feetu bidaa la ak bu mënti doon. Yenn saa yi sax mu nekk feetu kéefër, pas-pas su bon am ci, comme ni mu amee ci lii, wala iyaadu billah, di askanale Yàlla doom wala ni Yàlla ci boobu moo judd. Moo tax lii kéefër la, faaw ñu bàyyi xel, lii kéefër la, maam day génne nit ki ci diine, parce que Yàlla mu ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu Maryam. Ñi nga xamante ne dañ ne Isa mooy Yàlla, ñooñu weddi nañ Yàlla, génn nañ ci di ay yéefar lañ. Ni ki noonu ñi nga xamante ne dañ ne Isa doomu Yàlla, ñooñu tam ay yéefar lañ. Yàlla mu ne qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Léegi ku askanale Yàlla doom, wala mu ne Yàlla ci boppam sax moo judd, ñun dañuy feete loolu. Yow jullit, yaakaar naa ni bu fekkee am nga fulla ak fayda, respecté sa bopp, yaakaar naa yooyu waroo cee participer ak ci façon participer bu mu mënti doon. Même bu fekkee dañ laa ndokkeel sax, bu leen tontu, boo leen mënta leeral ni ko bu ma ndokkeel, parce que lii feetu kéefër la, te ñun ay jullit lañ, dañu gëm ni Yàlla subhanahu wa taala amul doom, bal daf ko dàqal pom, lam yalit walam yulad, te Isa du Yàlla, ab jaam la. Isa ab jaamu Yàlla la, mais du Yàlla. Kon wax dëgg Yàlla, loolu jullit noonu la war a taxawee. Kon yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee al madinatu nabawiya, fekk leen ñaari bis ñuy fo, mu nekkoon feet, mun leen Yàlla remplacé na leen yeneen ñaari bis yu gën, te mooy Tabaski, Korite. Ndax feet bu ñu ko waxee, mbokk yi, mooy leen feet mooy loo xamante ne day répété wu, jamono ja nekk jubluwaay. Moo tax doo gis mukk ñu ne 31 décembre léegi nañ ko def li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy beneen, def ko ci beneen weer. Déedéet, dañ ko def 30, dañ ko def ci beneen weer. Par exemple, dañ ko def le 24 li nga xamante ne mooy juin, wala le 5 juillet, wala août, septembre, xalaatuñ ko. 31 décembre mooy jubluwaay bi. Kon iid buñ ko waxee, feet mooy loo xam day répété wu, di dellu si te jamono ja nekk jubluwaay. Kon loolu loo ciy déggee, mbokk yi, mooy kon feet yépp a yem, benn baaxu ci bu dul Tabaski, Korite. Feetu du feetu lislaam, moo xam màggal la, moo xam gàmm la, moo xam noo ko mën tuddee, anniversaire, lépp loo xam day dellu si waat, jamono ja nekk jubluwaay, loolu lañ ko tuddee feet. Dafa xaraam ci jëmmi boppam, maanaam feet ci jëmmi boppam dafa xaraam, lu dul Tabaski, Korite. Rawatina nag bu fekkee ni feet bi ci boppam la ci aju moom mooy pas-pasu kéefër, comme tey ni ñu ko gisee ci 24 décembre bi ak ci 25 décembre ak li nga xamante ni mooy 31 décembre. Kon ndax jullit ginnaaw bi mu xamee lii, wax dëgg Yàlla, ni lii feetu kéefër la, te yonent mu ne képp ku nurul ak nit yi ak ñoom yeneen ci ñoom nga bokk.
Kon ndax jullit wax dëgg Yàlla dina xam li pare di participer ci li nga xamante mooy feet yi ak ci façon participer bu mënti doon? Am na ñoo xamante ne ndeysaan dañuy am seen dëkkandoo ñu am kersa nangam nam yi dem di ànd ak ñoom ci li nga xamante mooy feet bu ni mel, wala ñu ciy change seen togg, wala ñu ciy ndokkeele. Laa nan ngay ndokkeele ci kéefër, wala ñu leen di ndokkeel ñoom seen bopp nan leen ay bonne fête ak nangam nangam ak année bees beeg ñuy tontu yooyu pro cee tontu, parce que jullit dafa am fierté ci diineem. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nañu góorgóorluwaat xam suñu diine, xam li ñu borom bi subhaanahu wa taala sant, ñu nekk ci, bàyyi li nga xamante ne mooy lépp lu wuteeg loolu. Ndax kat masalatu kufr wal iman loolu nekkul yomb de, loolu masala bu dangereux la. Waaw, lii kéefër la, lii ngëm Yàlla la. Kon li ñu bëgg a wax mooy ñaari feet ñoom ci lislam, muy tabaski, Korite. Beneen feet bu dul moom ak buñ ko mënti feet buñ ko mën tuddee, moo xam màggal la, gàmm ak leneen lu mu mënti doon, jullit waru koo feete, waru koo célébrer ak bu mënti doon nag, bu mënti doon. Waaye fan lay gën a garaawee mooy su fekkee ni feet boobu ay pas-pasu kéefar def ci am, kon ñu amee ci li nga xamante ni moom mooy 31 décembre bi ak yu ni mel. Kon nañ ko moytu ko baax a baax, jullit waru cee participer ak façon participer bu mënti doon.